Ramadan sa weeru bopp wi nga fonkay Ramadan moo tax ma naan la balay xat na nga ma xaañ, xam nga ma xam ci weer wi nga ma war a xaañ. Na daal ci sama bopp te bu mu doon ndànk bi rajax na bopp bi toj ndax yaay bànk buy ubbi guddi ak bëccëg suba ak ngoon. Ku indi sek nga fay ko ci kun fa yakun. Man sama sek bi ma bind boo ma faye damay mën a tiitaru te duma koo foowe, ndax bu matee la ma mébét day yaatu, te kon danaa la mën a jëfal lu yaatu. Dëkkee cant te koy mujjee moom lay def, mooy sama gàllaaj sopp la rekk laa def. Dëkkee cant te koy mujjee moom laa def, muy sama gàllaaj sopp la rekk laa def. Rek jërëjëf a teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa batinan jërëjëf.
La waxoon Serigne Mor Seck ni ko Firdawsi sama dëkk la. 7 tonnes 500 la bind ni kiramatul hadiyat yi yor yoru màggal ga la gayndeem ga xiiru ne may xasaayit. Moodu Mbàkke sëtub Cerno ba Bamba ne woon doy na ma te doyloo naa ko, kàddu yi la ko waxoon bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Mbacké Noreyni nee na ku tedd ki aljana neex na lool, waaye doon sa xarit a ko dàq. Baa boog man moo ma dàqal te bu lay neex nga may làq. Leetooma ak kenn ndax man yaa may bëreel, di ma teqal, di ma fenkul, di ma pàddal, di ma mbotal. Lii kay Mbàkke su ma doyul xanaa dara dootuma doy, te kon duma tekki dara te weccee naa la sama ndey. Ay Mbàkke bu ma kenn yërëm naa sell te ni sëkk. Li ngay def ci sa waay day tax mu ni sell te ni sëkk. Atam mu ñëw dàq mam weesu woon daaw. Sa waay fu mu nekk lam fa wax ñëpp a naan waaw. Man Ahmadu di sab soldaar maa deeti waxee nii. Boo ma joxee ay xam-xam dinaa la di taggee nii. Xarin wa bari ñooyam ci man dama lay way. Mu tàng mu sedd bum ci doon dama lay way. Muhammadu Rasulullahi moom moo ma ko wax. Ne ma defal ma lii ci moom kon faaw dama koy wax. Duma selaw dama lay way suba di la way ngoon guddeeg bëccëg dama lay way ba may dem ci naan jërëjëfa teeti bu wére wér jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
La bismillah inna waliyallah. Généralu Bamba nee na xaalallahu taala ana rabbukumullah ahla. Fir'auna disait également ana rabbukumullah ahla. Tous les croyants s'adhèrent au convoquant la peur des abolitions aux date qu'il y a longtemps, qu'il soit du nom de Mbacké ou du nom de Si, de Balla à Mama Haram, Bamba est au-dessus. D'où les nouveautés apparaître car il est accepté, Dieu l'a mis à part, ainsi que le prophète de ce fait, il est à part. Jërëjëf Serigne Touba.
Bismi Bamba baax ndallaahi, bismi Bamba baax na leneen. Bismi Bamba mi wax ni wasaxtali xaw si xatan yax bi tuuni fiyaa siwaaye li siwaana wa taxtani. Mun ko ba Yàlla taggee Muhammad ci ay jukkoom booba nga jóg di ko fajal góom ak ñu ne woon Badar te amee ay lëgët mu doon xàmmeekaay ñuy bi seen lëgët. Waaw nga jël te muy juróom benn nga jël alif ga muy benn, nuun nga doon 50 moins zéro kon mu ngi juróom ndax li mu moins zéro keef ga di 20 nga jël ko ci xarful kaaf muy 20 moins zéro xarful kaaf laam lax laa xuliqin asimi fanweer la mu dig waxi karimin liif ga aj te kenn du ko ajji kooku da doon bateau doon avion kenn du ko aj ci xanaa ragal diis la bu zéro ba dañee ngay des ñi Yàlla kenn la bu zéro ba dañee. Wasalaamu ala mani tabax la kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wa fi amanillah.
على الذي من والأقلام سيدنا سفينة مخدمي عند الذي تسكو لدي خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن العاد والأسى والجنة والي وصحبي الأبرار في الآل والمال بالتكرار هاسا وخصد خدمة تقرو عين النبي بها كما تبرو نويت من سلام خدمة تسر.
مصطفى بي كفيت ماسر خدرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة أحمده على خروج من درار وكل سوء وخناء وخرر أذكره سكرا يجر سيدا بسر ولا يجر ناوي كيدا عمدا وسكرا لا سما برورا رب الورى وسسأ الخرورا فخمت ناسما لسل مقدما مسليا بها على من خدما مرتجيا كوني خديما أسنى وأنا بوس بالمقار أسنى ملتمسا من مالك أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع جل علاه بجاه المصطفى صلى عليه بالسلام الصفا نسما مباركا يقي عصابا كما الذي كابدني أصابا أرجوسة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله سميتها جالبة المراغب في عاجل كآجل النراخب قد انصرفت للمراد قائلا مع صفاء بائتا أو خائلا إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كلهم بيديك عبدك راجي بين يديك مسليا مسلما على أكرم الخلق لدي خائلا. Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Tuuba, yaa julli biro Ndar ba Sëriñ Tuuba, yaa julli Lambarana Sëriñ Tuuba, yaa julli Gabla Bisa Sëriñ Tuuba, yaa julli Limbar Wali, julli Mayomba, julli Matadi, julli Fuluba, julli Sarsara, julli Gabon, julli ca géej ga, julli ca Bataba. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba. Murid yi jug leen màggal maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ja. Sëriñ Tuuba amu morom. Dama bëgg ñëpp jug taxaw ñu kennal Sëñ Tuuba. Maa ngi ñaan ku jug taxaw kennal Sëñ Tuuba su déwénee yàlla na nga yokku. Sëriñ Tuuba amoo morom. Dama bëgg ñëpp njukkal Sëñ Tuuba ni déedéet. Sëriñ Tuuba amoo morom. Sëriñ Tuuba amoo morom. Sëriñ Tuuba amoo morom. Sëriñ Tuuba, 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 Sëriñ Tuuba. Jug leen màggal maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ji. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra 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 Fall. Dina jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall. Xanaa xamoo du ku mu neex nga ni aslamtu nafsi Sëriñ Tuuba rekk lay neex moo la yàllaaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Taala Moodu Mbenda Fall, Cheikh Ibra Fall yaay lamp yoon wi, Cheikh Ibrahima Fall.
Nit ku baax, maa ngi koy nuyu te di ko jox wàccuwaayam, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Serigne Cheikh Fall mu baax mii nga xam ni Sunu wëllëre la, sunu xarit la, sunu sëriñ la. Noo ngi ñaan Yàlla taxawu ko te Yàlla dimbali ko. Di nuyu bu baax sama mag yi, muy sëriñ Cheikh Sambo, sëriñ Mohamed Lam, sëriñ Abdou Sène ak mboole seen kilifa yi fi daje yépp. Di nuyu ñi màndal, ma mën cee jukki sama mag ju baax ji doon jàngale gi, sëriñ Baye Dame Gueye Xasaayit, sëriñ Moustapha Gueye Xasida, sëriñ Mouhamadou Lamine Mangane yaa salaam, sëriñ Maam Góor Ndiaye moom sëriñ Maam Cerno, sëriñ Daam Xasaayit ak sëñ Moussa mu baax mi nga xam ne moom it sama wëllëre la. Di nuyu soxna si nga xam ne moom lañ ma booleel, tuddeel ma bis bi, maa ngi koy ndokkeel bu baax ci li nu Yàlla boole. Di nuyu waa kër sëriñ Abdourahman mi nga xam ne ñoom it ñooy xidmatul xaddim. Di nuyu bokk yépp. Sëñ Seex, maa ngi jéggulu bu baax bis bi. Man dama amoon yéene yi maanaam mu rëy lool, ku ma am ñëw, waaye wax naa la ko ci 6 heures du matin laa yeetu, laa yeewu ba tey gëmmaguma bët. Ma amoon ñu fa ñëwoon, ma xawoon na xat lool ba léegi ci timis laa doog a féex ba ñi ma ko war a wax. Am na ñu ma doon xaar sax bi may ñëw yëgluwuma leen, Yàlla xam na ko. Am na ñooñu buñ yëgee ne maa ngi ci cant gi danañ am lu leen metti. Damaa woo sëñ Baydaam rek ne ko jaar fi jël ma ñu dem. Tasanteeg ma xam ne dinaa fi fekk ñoom sëñ Moustapha, ñoom ñoo waroon a ànd. Waaye ñi ngi sant bu baax nag tey gërëm. Lii cër bu rëy la boo xam ne man yëg naa ko, yëg naa ko lool ci sama xol, ndax ba dara dul dara, bis boo masa am rek man nga woo ma taxawal la waxtaan wi. Ba dara dul dara, mbooleem man fu ma masaan woote ci liggéey bi may defal sëñ Tuubaa teew nga fa. Kon bu dara doonee dara, bu ma nee dara doon dara nag, mooy boo demee ba Yàlla tàggatal la nit ñi, boole la ak ndaw ñi nga leen di tàggat. Booba bew mënoon naa am, ndax mbooloo ak xaalis day soppi nit, mbooloo ak xaalis day soppi nit. Waaye alhamdulillah soppeekuwoo ci dara. Waxtu wu nekk loo xewle rek yaa ngi ma koy wax. Ba tey jël bis bu toll nii ne dama lay sargal, nga waxoon ma ni ma dama gis sa yëngu ci sëñ Tuubaa, awma lu ma la war a defal, ma ne la dama lay sargal. Sargal boobu nag man sagu naa ci bu wér, sagu naa ci, ndax man maam Cerno Ibra Faati laa yaakaar. Samay maam ñi ngi gàddaaye woon Njaañ, Njaañu Njaga. Sama origine ci wàllu samay maam ay xaadir lañ, Njaañu Njaga lañ gàddaaye woon. Ku ñuy wax Abdullahi Saw, bi mu ñëwee Daarul Moxti gi jébbulu ci maam Cerno Faati Mbàkke Kajoor la jébbuloo, ànd ak maam Cerno ñëw daaru. Ay bokkam sax jël si woon nañ ko, ne ko dëkk boo xam ni ndox mi ñuy naane kose lay jóge wala njaareem, lekk gi par waxtu la, boobu dëkk neexut a dund. Mu ne leen lu Cerno Ibra Faati nekk ca laa ne, jaayante na ak moom te faatu moomu fiy jële. Noonu loolu moo nu dugal ci yoonu murit ma sama borom teg. Kon mbir yi sëñ Seex, mbir yi mi ngi aje rek ci fi nga xamante ne Seex Ibra Fall teg na fa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax Seex mal ay ni ba mu koy tagg daa wax ne man sakka Seex Ibrahima Fall wa fi tariqatil kamal in lam yatub lisil jalal yara asaba xat nu kar. Nee na képp ku sikki sàkka Seex Ibra Fall wa fi tariqatil kamal ci yoonam bu jub wi, in lam yatub lisil jalal te tuuboo ko ci Yàlla ji aji màgg ji, xal seet ngaa jàkkaarloo mbugal mu tar muy ñëw ci sa dund. Kon Cheikh Ibra Fall moom mu bëgg ko, bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la. Sëñ Tuubaa daana wax ni, Sëñ Tuubaa daana wax ni bëgg leen Cheikh Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg, mbaa ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ngir li ma bëgg, mbaa ngeen bëgg bëgglu Cheikh Ibra Fall ngir sàkkoo maa bëgg. Kon amoon na wàccuwaay wu rëy, amoon na relation yu rafet nag ak maam Thierno Ibra Faty. Ndax Cheikh Ibra Fall Babul Muridina Jóge na booru Kajoor gi jëm Bawal, jaar Daarul Moxti, yónnee ndaw ne ko demal ni Maam Cerno Ibrahima Fall mooy nuyoo. Xam ngeen ne bu jee ci at Cheikh Ibra Fall la ko mag, ndax sëñ Tuubaa mage na borom daaru 12 at te 3 at la mage Cheikh Ibra. Ne ko Ibrahima Fall mooy nuyoo, ma doon sàkku ndigal pour mën a ñëw siyaare si ko. Wax nañ ni keroog Maam Cerno borom daaru dane baddi leen sàkketi kër gi, Cheikh Ibra Fall njanaaw la, amul yoon, te njanaaw bunt bu ko neex lay jaaree. Amoon nañ relation yu rafet ñoom ñaar. Cheikh Ibra Fall it daana wax ne ku sëñ Tuubaa yan sa ndab, xam naa la ca ndab la kañ lay jeex, kañ lay tàmbali, noo ko amee foo ko amee. Waaye ba tey ndabul Cerno daal Yàlla nëbbu na ko ku dul Sëriñ Tuubaa mi ko ko jox. Cheikh Ibra Fall it daana wax ne Maam Cerno borom daaru dey, bi may ñëw ci sëñ Tuubaa ful la jeeg fayda ji ma ko fekkee woon, ba ma yeewi ko ci ful la jeeg fayda ji laa ko bàyyee. Kon nag loola di ay relation yu rafet. Kon boo ñëwee Daarul Moxti gii nag, ànd ak waa Daarul Moxti, yor fi cër bu rëy bii, doon fi jànge ba amee fi lii, kon ngàcce ngalaama Fall Njaga, noo ngi la ciy sant, ñoo ngi lay gërëm, noo ngi lay ñaanal. Sëñ bii nag dañ koo tudd, foofu laay daaneele, muy sëtub sëñ Mandumbe Xabbaan. Man jëmmi sëñ Mandumbe laa waxtaane ba dem télé, maanaam sëñ Mandumbe Xabbaan laa tudd ba yàllaate ma ñu jël ma yóbbu ma télé, ci la émission yi ubbi ko fu ne ma di fa dem. Kon bu ma teewee ci barab mu teew fi, danaa ko njukkal, delloo ko njukkal ci loolu. Fi ngay xamee ne sëñ Tuubaa magam ñi kenn xamut lu mu doon. Am na benn bis sëñ Mohamed, benn bis mag ñi di waxtaane walliw yi, di waxtaane walliw yi, jotaay ba sëñ Mat Jaw Paxa ma nga ca. Sëñ Tuubaa génn, mag ñi ne cell, ne lu ngeen doon wax? Sëñ Mat Jaw Paxa wuyu ne ko Mbàkke, nun de dan doon waxtaane walliwu yi. Sëñ Tuubaa ne ko Mat Jaw, mu ne ko la bayka, mu ne ko boo ngeen di waxtaane walliw yi, tàmbalee leen ci sama kër gi teyam ci sama kër. Nee na ma ne ko Mbàkke, kon de sa kër bari nay walliw. Nee na sëñ Tuubaa ne ma Mat Jaw koo ci xam? Nee na ma bind ne ko Cheikh Anta Mbàkke, mu ne ma faral aw turam, kooku moo ëpp doole walliwu kaamil, ndax Cheikh Anta kat aljanna laa ko fekkoon, aljanna laa ko jële, te bu ëllëgee aljana lay dellu moo ku ko yaakaar, kon moo ëpp doole walliwu kaamil. Nee na ma bind ne ko Cheikh Ibra Fall Babul Muridina, mu ne ma faral aw turam, Cheikh Ibra kat yanu na ci Yàlla yan yoo xam ne su ma fekkutoon jamono kenn mënta doon ab sëriñam, kum dajeel jamono moo la yilif, waaye mënoo yilif maam Seera Fall Babul Muridina. Sëñ Tuubaa seere loolu. Nee na ma ne ko sëñ Mandumbe Xabbaan, mu ne ma faral aw turam, Mandumbe Xabbaan kat murit saadix la, te murit saadix moo ëpp doole walliwu kaamil. Sëñ Mandumbe moomu moo jaayoon aw santam, santale boppam Fofana, ne sëñ Tuubaa bu santee Mbàkke ma sant Mbàkke, kon nooy tolloo, na sant Mbàkke ma sant Fofana, loolu cër la. Sëñ Tuubaa ne ko yaa jaay saw sant ngir màggale ko sama bos, Fofana gi defal naa la ci faagu njëkk gi Fatiha la, beneen faa gi falaqi la, nuun gi di naasi, sekkare Fatiha falaqi naasi, loo si ñaan suñ borom tabaraka wa taala Yàlla defal la ko. Moom sëñ Mandumbe Xabbaan. Beneen bi sëñ Mat Jaw Paxa bind ne ko maam Cerno borom daaru, mu ne ko faral aw turam. Mat Jaw mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ëllëg yow mal xiyaam fa ma Yàlla di faye lay ber Cerno borom daaru di ko faye, kon Cerno moo ëpp doole wàlliwu kaamil. Kon nag Yàlla Yàlla def tawfiix. Sëñ Cheikh Fall, oto bi may jëlee ngi nii, noo ngi sant bu baax tey gërëm. Danga maa waxoon ne ma dama laa bëgg a sargal, waaye yaay def waxtaan wa far ñaari bis yi dajee. Maa ngi koy jéggalu bu baax, di ñaan suñ borom Yàlla defal la tawféex. Barke du xomaag, du màggat, du xotteeku, du beewu. Barke bu doon xomaag, sëñ Muntaxa tey du doon xalifab sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa 27 la fi jógee. Kenn mësta gis maçon bu dee ñu sulaale ko ak ab turéelam, dooy wut tureel bi dara ci biir bàmmeel, da ko fi bàyyil ay ndonoom. Na doomi maçon ba mën a jariñoo ci tureel ba nag la waa kër borom Tuubaa yeeg Cheikh Ibra Fall mën a jariñoo ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.